بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة محو التعب وطهر ذي التأثم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والصلاح مع اندفاع النقم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci xew-xew yi diine yi weesu, di ñaan Yàlla it xew-xew diine bii di ñëw, Yàlla eggale ñu ci jàmm, ñu dundal ko ci jàmm, ci am ci ngërëmal sunu Borom, te mooy bisu gàmm gi. Bu ngeen dégloo xasida yi fi jóge, abiyaat yi ñu fi jàng léegi rek, da ngeen xam ne kon ñu ngi dëgmal bis bu màgg, muy bisu gàmm gi. Laata loolu nag, ñu ngi nuyu, jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yokk fekk aw fanam ca wéral cër yi, ci eggale naal yi ci sago, te ñu ànd kook moom. Ci ndigalam nag ci la jotaay bii amee, muy jotaay boo xamante ni incha Allah day waajal rek wala boog yëgle bis bu màgg bii di ñëw, naka lañ ko nar a tërale, ban solo la am ci dundu jullit bi, rawatina bu taalibe bi. Ci noonu incha Allah danañ jox kàddu gi Serigne Mbacke Abdourahmane, mu nekk nii ci sama càmmooñ, mu wax, mu fàttali ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxoon na ko daayira Muqaddamatul Xidma ak mu ngir mu dundal gàmm gi, ànd ceeg daayira Rawdu Rayaahin. Waaye dana fàttali it njariñul gàmm. Bu ci jógee, ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar, mu wax buñ ca egg waajtaay wi fan lañ ci toll, ak buñ ca eggee naka la nar a tëddee bu ci Yàlla àndee. Ñuy fàttali nag ni loolu daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afe mii Bousso di al imam farem ndeyjoor moo ko jiite, ak Sëriñ Ahmad Badawi Mbàkke ma nga xam ne ngànt moo tax teewu fi tey, waaye ñun ñi fi teew te bokk ci Rawdu Rayaahin yëpp ñoo ko fi teewal. Ñaari daayira yooyu ñoo ko nar a ànd bu ci Yàlla àndee. Kon xam naa duma guddal, damay jox rek Sëriñ Mbàkke Abdourahman mu fàttali ndigal li sëriñ bi joxoon daayira bi. Bu ci jógee mu waxit njariñul dundal gàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalina maulana Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo di siyaar, di ko tàmbalee ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu Borom dolli ko kàttan, dolli ko wér. Di siyaare al ummal islaami, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi ñu dëgmal di gàmmu, di fàttaliku ganek àdduna yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi sangu bindeef yi. Jataay bi ne li ko waral mooy fàttali mbokk yi ne daayira bii di Muqaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin, Cheikh Mouhamadou Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu anhu moo leen boole woon, jox leen ndigalul ñuy dundal guddig ganek àdduna yonent bi fii ci jumaa ji. Ba tey jii Cheikh Mamadou Muntaxa yeesalaat ko, soññee ci, ñaaxee ci, waaye taxaw ci it. Loolu nag la ñuy fàttali mbokk yi, muy kon ndigal loo xam ne ñoom it dañoo fàttali ndigalul Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne ku ko xam-xam gàmm waxoon na bu yàgg ne ahyeetu mawlid nabi min asashi Te booba loolu yàgg na. Fonkoon ko lool, joxoon ko yitte lool. Màggal gu mag gi saa yu masaana ñëw, Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallaahu anhu bu masaana wax ci màggal ba noppi dana fàttali waale gàmmu gi, nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko daan defal boppam. Loolee nag leen kilifa yi jot joxe ndigal ci ñu daje fii ci barabam biir jumaa ji di ko fi dundal. Ay at a ngi nii nag ñu koy def ci anam gu mucc ayib. Loolee rek la ñuy fàttali bokk yi. Fàttali it neen guddi la goo xam ne it nag lépp ngi ci. Lii Sëriñ Mouhamadou Moustapha jàng léegi doy na rek. Waaw, guddi ganek àdduna yonent bi ci la ñuy fare sikk yi. Guddik far ay coono la. Guddik laabal nit ñi ci bakkar la. Loolu rek. Kon ku bëgg tàggoo ki coono, ku bëgg tàggoog ay sikk yu ni yu baaxut yoo xam dañ koy sikk sàkk ci mbir, ku bëgg tàggoo ki bàkkaar, fonkal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jàngaloon nañ moom sëriñ bi nuñ koy defee. Tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadul minnati li muxlisin muazimi. Noonu nañu màggal guddi yonent bi te jaa teg màggale ko sunna. Kon def ci loo xam ne sunna la, te liñ ci def fii mooy lan? Sëriñ Abdoulaye dana ko leeral. Fàttali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, jàng alxuraan, berne nit ñi, loolu muy sunna. Kon sëriñ bi noonu na ku ko màggal ci sunna, màggale ko teg ko ci sunna, danañu womoon yóbbu ñu aljanna. Te it dana sunuy xéewal dana ci dolli ko. Waaye nag bàyyi xel ki koy def na nekk muxlis, na nekk muazim. Màggal yonent rek na ko tax a jóg, waaye na ko def ci ixlaas. Yàlla rek, bëgg bëgg mbégum sunu boroom, dàkk ngërëmam ak kañ yonent bi ak fàttaliku nit ñi. Loolu it la sëriñ bi di fàttali mbokk yëpp, di ci woo ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ko kilifa yi jiitu waxee rek, ndaje mi li ko waral mooy fàttali màggal guddi gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndigalul ndigal li bàyyi ko woon ci Cheikh Sidil Muxtaar, waaye tey jii mu nekk ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñuy ñaan sa borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Mu jox ndigal daairatu Muxaddamatul Xidma ak daairatu Rawdu Rayahin ci njiital Sëriñ Afiya Buso imam ak Sëriñ Ahmadul Badawi, ñu dundal guddi googu war a doon altine 15 ci weeru septembre, doon 12 ci weeru rabiul awwal, ñu dundal ko fii ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne mooy jumaa ji nekk ci Tuubaa. Niñ ko fas yéene dundale nag mooy ni ko sëriñ bi santaane woon rek, wax ne nañu gëstu na ko Seexul Xadim daan dundale ci ak nekkam, ñu dundale ko noona. Te mooy noonu, loolu mooy dañuy jàng 12 kaamil. Suñ ci noppee danañu def waxtaan woo xam ne day fàttali lenn ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ren jii nag liñ ci bëgg a waxtaane mooy melokaan wi nga xam ne moom la saxaaba yi ànde woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxtaan woowu la ñuy def, ki ko fas yéenee def mooy Serigne Sam Bousso Abdourahman. Suñ ci noppee, loolu mi ngi doon bu 11 waxtu jotee. Lu jiitu loolu nag, bu julleegee ba noppi rek, danañu tàmbali njàngum xasida moo xam ne Serigne Cheikh Gueye Mayib dana fi jàng, Serigne Bolle Mbaye dana fi jàng. Waxtaan wi door a ñëw ci 11h, ni ñu ko waxee léegi, Serigne Sam Bousso Abdourahman moo koy def. Su noppee, minuit pile la ñuy tàmbali nag njàngum kuréel mi ànd ak barzan ji. Dañuy am koo xam ne mooy def bunt ci barzan ji. Loolu itam ñett ñoo ko daan taxawee, muy Sëriñ Ahmadul Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin ak Sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne mooy jiite Muxaddamatul Xidma. Suñu barkeeloo ba noppi, jox Sëriñ Habibullahi Jatara mu àggale ko. Bu jàngee bunt ci barzan ji, kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Jazbul Xuloob dana yëkkati 12 bayit. Su noppee, kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Mawaahibu dana yëkkati 12 bayit. Su noppee, kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Muxaddamaat dana yëkkati 12 bayit. Kon ñett noonu la njàng mi di demee ba fajar, incha Allah. Bu ñu eggee ci fajar, dana fekk barzan ji bi jeex, xaside yi jeex, ñu ñaan tëj ba déwén ak jàmm, incha Allah. Waaye ci biir jamono yu ñuy jàng nag, ngir bëgg ñëpp nekk ci lu leen amal njariñ, ni ko sëriñ bi waxee léegi, di ko dundal ci sunna, ci biir diggante boobu bëgg nit ñi ñàkk jot, dana tax dañuy séddale ay xasida, ay diwaan yi xasaayid yoo xam ne sëriñ bi moo ko def, muy diwaan yi nga xam ne mooy diwaanu am ndaa yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak diwaanu salawaat yi nga xam ne daf ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak diwaan quraan yi bi nga xam ne daf ko tënkee ay ayatul quraan yi.
Ngir nit ñi àndee ko ak li nga xam ne ñi ngi koy déglu. Njàng moom itam dañ koy durus. Naka noonu itam képp koo xam ne mënoo jàng te mën a yor kurus itam, nga yor say kurus di def istixfaar, di jégglu sunu borom, waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bañ fee nekk di waxtaan wala ñuy nelaw wala ñuy def leneen loo xam ne bokkul ci gàmmu gi. Noonu lañ ko fas yéene dundale. Jataay bi itam bëgg nañ mu ànd ko dal, ànd ko yar, ànd ak teggin. Waxtu wu ñu waree toog na ñëpp maase toog, waxtu wu ñu waree jóg na ñëpp maase jóg, te suñuy toogaat ñëpp àndaat toog, te bu ñu toogee ñu ànd ak teewlu ak nekk ci li nga xam ne ci lañ war a nekk. Ñi nga xam ne ñoo yore njàng mi itam, la mu laaj lépp ci li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee, ci di leen tuur laj koloñ, ci di leen cuuraay, ci di leen xëpp ay indil ay xéewal yu ñuy naan ak yu ñuy lekk, ndax sëriñ bi ci boppam wax moo ko wax: faman taaman hayya a ak waman ala ma in ak wa in ala ma in xuri. Yooyu yëpp danañ ko faggu incha allahu, di ko defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee bu soobee Yàlla. Waaye ñi ngi sàkku nag ci képp koo xam ne faggu nga xéewal yooyu indi ko fi ngir bëgg koo def joxe ci gàmm gi, soo ñëwee am na ay waañ yoo xam ne moom lañ fi def, fa la ñuy jëlee li nga xam ne moom la ñuy séddale. Ku andi dañuy sàkku nga dem joxe ko fa te bañ ko séddaleel sa bopp, ndax barab bi xam ngeen ne ay karo la, laajul ndox di ci taa di ci tuuru, day na indi ay, mën naa indi ay jafe-jafe. Laajul it muy niin, yooyu yëpp mën naa indi ay jafe-jafe. Suñ ko tegee ci loxo ñi nga xam ne ñoo yelloo loolu, danañu ko séddale ba mu àgg fa mu war a àgg te benn jafe-jafe du ci am. Kon nag ñi ngi ñaan itam ñi nga xam ne dañuy ñëw tey ànd ak gone, gone yi ñu àndal nañ leen waajal ba nga xam ne du ñu nekk ci barab bi di coow, duñ fi nekk di yuuxu, duñ ci indi benn perturbation. Waaye ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi it, buñ ñëwee nañu xool fa nga xam ne fa la jigéen ñi toogee, ñu toog fa, te ñoom it ña ca mën a jàng ñu nekk ci njàng mi, ña ca mënta jàng ñu nekk ci istixfaar yi ak salaatu ala nabi yi. Noonu daal lañ fas yéene dundale guddi gi ci ndigalul sëriñ bi. Ñuy ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu dundal ko ci jàmm, te suñu borom nangul na ko, te ñu fekkewaat ko ay ati at. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni moom lañ yëkkati ci jotaayu yëgle bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bisu gàmmu gi. Fàttaliku nañ ndigalul sëriñ bi, ndigalul kilifa yi ci dundal ko. Fàttaliku nañ tamit lenn ci li ci nekk ci ay njariñ. Wax nañ ñu tamit naka la jotaay yi nar a tëddee bu ci Yàlla àndee. Mbokk yi it ñu ngi fàttali ni ñi nga xam ne bëgg nañ cee dugal seen loxo ci lu koy yéwénal ci yónnee ay barkeelu, mën nañ ko yónnee ci numéro 77 686 13 13, mooy Wave bi, mooy Orange Money bi. Ñuy fàttali ni tamit bis bi mooy dimanche ci ngoon, bët set di altine, mooy dëppook bisu gàmmu gi incha allah. Xanaa di wax rek ni ñi nga xamante ne xëy na dañuy bëgg a dugal seen loxo ci lu yéwénal bis bi, ci indi ay xéewal, buñ ñëwee rek danañ gis ndaw yi daayira Muqaddamatul Xidma ñu sol lu ràññeeku. Kuñ ci laaj rek danañ ko jox yóbbu fi ñu war a yóbbu xéewal yooyu bu ci Yàlla àndee. Kon Yàlla na Yàlla yóbbu ci bis bi ak jàmm, ñu weesu ko ak jàmm, ci am ci ngërëmal sunu borom. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والصلاح مع اندفاع النقم.